Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala sayyidi wa habibi Abil Qasim wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokki groupe Alxaq Thabitun wal Baatil Zahiq, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokk yi, seen mbokkal Mouhamadul Moustapha Ndiaye moo leen di nuyu, nuyoo bi ñu lislaam boole, di leen ndokkeel, di leen jaajëfal bu baax a baax ci liggéey bi. Am na solo. Mu mel ni bu ko Yàlla dogalee, fas nañ yéene di ànd ak yéen ci benn émission, jataay bu ñu tuddee Taarixul Islam. Taarixul Islam nag, mbokk yi, jataay la boo xam ne bu am solo la, ndax xam ngeen ni taarixul islam man nga ni mooy dëgg-dëgg lislaam. Mu nekk nag taarix bu gudd lool boo xam ne jaar na ci ay jaarawaay yu bare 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 bare. Incha allahu nag, niñ koy doxalee bu ko Yàlla dogalee mooy marxalatu ma qabla al islam. Loolu ñun duñu soxal lool ndax tax ñu jug, waaye la ko tàmbalee ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam, bi mu soobee borom bi subhaanahu wa taala mu yabal ci moom Jibril alayhi salaam, mu fekk ko ca xaaru Xira ca Makka, wàcce ci moom alquran ci ndigalu borom bi subhaanahu wa taala. La ko tàmbalee foofa bani yonent bi alayhi salaatu wassalaam tasaare lislaam ca Makka, banam génne Makka dem Madina tasaare fa lislaam. Loolu moom lañuy tuddee assiratu annabawiya. Inchaa allahu taala fas nañ ci yéene ànd ak yéen. Bu loolu jàllee, am na lu ñu tuddee ahdul xulafaa rachidin. Xam ngeen ni nag ahdul xulafaa rachidin, bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam génnee àddina, saxaaba kibaaru saxaaba tam bokk ci ñoom Abu Bakrin Siddiq radiallahu anhu moo wuutu yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci doxal lislaam, ci sàmm lislaam, ci tasaare lislaam, ci sàmm, ci protéger jullit ñi, nekk fi ba na xilaafaam jeexe. Xam ngeen ni bàyyi fi Omar ibn Xataab radiallahu anhu, moom tam mu def liggéey bu am solo ci lislaam, di sàmm lislaam, di ko gën a yaatal, di ko protéger, di gën a wone ak maandu ci biir jullit ñi ak ci waa àddina bi yépp, ba moom tam Yàlla dogal ni ab xilaafaam jeexee. Bi fi Omar ibn Xataab jógee, xam ngeen ni Uthman ibn Affan radiyallahu anhu moo ko wóotu ci mbiru jullit ñi, nekk kilifa ak jullit ñi, yore diine ji, di ko sàmm, di ci way bay waaram, di tasaare lislaam, di ko gën a yaatal, moom tam ba na mu wujjee boromam subhaanahu wa taala. Xam ngeen ni Ali ibn Abi Talibin karramallahu wajhahu moom tam ñëw wuutu Uthman ibn Affan ci kilifteefu jullit ñi, yor lislaam, di ko sàmm, di ko gën a yaatal, di ko gën a défendre, di ko gën a jàngale, moom tam ba Yàlla dogal mu wujji boromam subhaanahu wa taala. Loolu moom lañu tuddee alxilaafatu ar-rachida. Ñeent ñu wax ñoom tam bi Yàlla dogalee ñu jóge fi, xam ngeen ni Xasan ibn Ali moom tam nekk na ci kilifteefu jullit ñi tuuti, waaye yàggul, diggante bu gàtt. Ginnaaw bi Yàlla dogal Muawiya ibn Abi Sufyaan moom tam dox ci ay jéego ba jël yëf yi ci loxol Xasan ibn Ali. Xam ngeen lu foofu nag fi lañu amee tam beneen taarix bu bees ñu ko tuddee al anzima al malakiya. Al anzima al malakiya nag mi ngi tàmbalee ci Muawiya ibn Abi Sufyaan radiyallahu anhu, ci la tàmbalee, saxaaba la. Loolu moom lañu tuddee al xukmu al amawi. Moom tam nekk na fi yàgg lool, diggante bu yàgg-yàgg Banu Umayya nekk ci njiitul jullit ñi, yore kilifteef gi, ñoom tam nekk fi diggante bu yàgg-yàgg. Seen ginnaaw bañ fi jógee, Banil Abbas moom tam ñëw, xam ngeen moom la ñu tuddee al xukmu al abbasi, mooy Banil Abbas. Ñoom tam yore neen diine ji ci turu lislaam, ci turu jullit ñi, yore état islamique di tasaare ñoom tam di yaatal, yore ko diggante bu gudd lool nag. Ñoom ñoo gën a yàgg gën bu ñu ko yore. Ci seen biir yor gi ñu ko yore, xam ngeen ne amal na ci biir tam ay duwaylat, ay état yu ndaw yoo xam tam lislaam moo koy atte. Ñu mel ni as-Salaajiqatu, ñu mel ni al ayubiyun, ñu mel ni al zankiyun, ñu mel ni al mamalik. Ñëpp boo leen boole ay état lañ, ay nguur lañ, ay dëkk lañ, waaye nag lislaam mooy atte, waaye atte bi lislaam mooy dox seen biir. Loolu lépp soo ko boole moom ñu tuddee ad dawlatul abbasiya. Moom dafa yàgg lool. Yàlla dogalee dawlatul abbasiya ñoom ñu fegal seen nguur jeex, xam ngeen ni ci la ad dawlatul osmaniya ci la sosu, ci la tàmbale ñoom tam nekk fi ñoom tam ci turu lislaam, état boo xam ne ci turu lislaam lañuy doxal, ñoom tam di gën a tasaare, di gën a yaatal ba ngeen ko xamee. Yàlla dogal mu jeexe fële ca Turquie. Loolu moom tam xam nga ni diggante bu yàgg la. Loolu lépp dañ koy dugal ci taarixul islam, day dugg ci taarixul islam. Kon gis nga mël tënk la may wax ne kon asiratu nabawiya tàmbale ko ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, bi ko Yàlla defee yonent, yónni ko ci mbooleem doomu aadama, yónni ko ci mbooleem xeet wi, yónni ko ci mbooleem jullit ñi. Mu nekk fii ba Yàlla dogal liggéeyam jeex, xulafaa rashidun wuutu ko ba seen liggéey jeex. Xam ngeen ni bañ taxawalee état islamique ca Madina moom tam ba yëf yi néew doole, al ahdul amawi ñëw, ñoom tam ñu nekk fii ba seen lañ fa war a nekk jeex. Al ahdul abbasi ñoom tam ñëw ba seen lañ fa war a nekk jeex. Asrul mamalik ñëw, ñoom tam ba lañ fa war a nekk jeex. Ad dawlatul osmaniya ñëw, ñoom tam ba lañ fa war a nekk jeex. Xam ngeen ni loolu lañ ci lañ duggee ci al asrul hadis, muy jamono ji nga xam mooy yàggul lool lool, moo gën a jige ci taarixul islam. Foofu xam ngeen nag fa la lislaam nag jaare di gën a tasaaroo ba ni mu ñëwee fële ca Qayrawan ca Maroc, jógee foofa jaare fa ci ku ñu wax Abdullah ibn Yasin ak daje ku ñu wax Yahya ibn Ibrahim. Ñoom ñaar ñu seq la ñu seq ba taxawal la ñu tuddee xarakatul murabitin fële ca Mauritanie. Ñoom tam ñuy def seen liggéey ci tasaare diine ji, gën a yaatal lislaam ba ne mu ñëwee fële ca Fuuta, ba ne mu tasaaroo dugg ci Sénégal, ba ñëpp tey ñi gën a bari ci Sénégal ñuy wax ay 99% wala 98% ci ay jullit. Loolu lépp dañ koy dugal ci taarixul islam. Muy jotaay boo xam daal incha allah danañ ci faral di ànd ak yéen bu ko Yàlla dogalee te jóg itam may ñu ko lool, dañu faral di ànd ak yéen incha allahu. Xam naa kon loolu rek mooy présentation bi ñu waroon def. Su ko defee itam lépp loo xam daal jub na ci, ñu ngi koy sant Yàlla. Lu ci dëng dem ngeen jéggal ñu, xam tam lu baax rek lañ jublu. Su ko defee nag man dama baaxoo lépp lu may def ma partage ànd ci ak nit ñi. Su ko defee maa ngi xaar ci mbokk yi nuñ bëgg émission bi doxal ko incha allah, ñu fexe ba njëkk ko, te mooy benn ñu def ko ci al-lugha al arabiyya lépp mu jeex tàkk di ko wax ci arab, wala boog ñu di ko wax ci arab di tekk ci olof, wala ñu def lépp ci olof bañ a tudd arab bi, xanaa wax rek directement ci olof bi, lépp mën naa am incha allahu. Su ko defee ko ñu ngi ci xaar mbokk yi nuñ ko bëggee rek, buñ ko yëgee incha allahu danañ jéem a doxal incha allah. Ñaan mbokk yëpp na ñaanal Yàlla mu sàmm ñu te may ak wér ba lañ yéene ci jàppalante ak yéen ci jéem a leeral luñ xam ci lislaam ak lu mu tuuti tuuti. Yàlla may ñu xel mu jub muñ ko mën a defee ak kàttan ak wér muñ ko mën a defee ba ñëpp jariñ ci incha allahu. Kon mbokk yi ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.